Ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di jagleel te di leen boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis lépp te dara manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi yépp passé ci wàllu asaka. Tey nekk ci suñu ñeenteeli jotaay. Gannaaw bi ma la waxee baat bi ak soqeeku waayam ci luxa, wax la baat beeg istilaahu ulamaa yi sharia nuñ ko gisee, wax la njariñ lu rëy li nga xam ne tamit asaka làmboo na ko. Li ci des rek damay wax ak yow nag war gi mu war ci ak fardiyatoom ak ci ñim nekk farata. Asaka farata la, waaye kenn la ci juróomi ponki lislaam yi. Ponki lislaam yëpp soo ko jëlee juróom la. Su fekkee yaa ngi konte nag asaka, jàppal ne mooy juróomeeli ponk ba. Nekk gim nekk di farata, Alquran wax na ko ci aayaat yoo xam ne yu bëree bëri la. Ba waxoon naa la ne Alquran ak boppam rek 51 aaya la ci tudd ci wàllu asaka. Su fekkee dangaa jël baat bi muy baatab zakatu ci maarifa bi, buñ ne maarifa mooy luñ maarifal mu am liif ak laam, ni ki azakatu, wala ñi maarifaale ko ci idaafa, mel ni nga ne zakatul maali, wala sax nga ne maali, wala mu nekk luñ maarifaal ki damir, ana ak anta ak antum ak yu mel noona, wala muy ismu ishaara, wala muy ismu mawsul ak façon yooye di maarifa. Boo demee ci Ibnu Maalik dina la ko gën a leeralal, waaye li ma ci xamal solo rek, baatab az-zakatu ci maarifa bi moom baat boobu rek ñëw na ci Alquran 30 yoon. Fanweeri yoon la baat boobu ñëw ci Alquran. Boo demee ci Yusufa Qaradawi ci téeréem bu ñu tuddee fiqhu zakat yi moo ko wax. Ñaareel bi tamit boo jëlee baat bi ñëw na 27 yoon ñi lënkale ko lëkkale ko ak julli. Moom siifur bële borom fiqhu sunna Saydu Saabiq joxe woon d'accordut ci moom sax yéem na ko lool fu ko Saydu Saabiq jëlee. Saydu Saabiq dafa ne woon soo jëlee julli ak asaka Yàlla lëkkale na leen ci Alquran 82 yoon. Ba foo Alquran ne yuqiimuuna salaata rek wa yutuuna zakata, Wala fu mu ne wa aqimu salaata wa aatu zakata ba mu mat 82 moo nekk ci fiqhu sunna Saydu Saabiq, mais lim booba imaamu Qaradawi moom nee na matut ko. Li yàlla lëkkale alquran ak julli daal mu ne 20 aaya rek la ak juróom-ñaar. Ba sax wax na ne baat yi tekki asaka lu mel ni baatab urfu, waxoon naa la ko, baatab nafaqatu, baatab sadaqatu, ba ci baatab awnu wala maunu, ni ko yamnauna al mauna. Mu ne même baat yooya yëpp boo ko jëloon sax nga idaafa ko ci lii lim bi du tax mu mat 82. Ba tax na moom xiim na daal Saydu Saabiq fu mu jëlee loola. Waaye ah kay, ñoom ñaar ñëpp góor lañ nag, ñoom ñaar ñëpp jàmbaar lañ, liggéey nañ ci diine, ci xam-xam. Waaye nag ku la mujj taalif rek gën laa jub taalif, gën laa sakkanle, gën laa tabaarakallaahu ëppale njariñ ca taalif ga, ndax dafa fee fekk fuñ taxaw. Ndax téere yu mujj yi, téere bu gën a mujj génn rek dafay gën a xereñe ci façon waxin waak usloob baak mbindin ma ak bagage yu bari yi muy làmboo. Moo tax jamono ji Saydu Saabiq di bind, bagage yim amoon dafa wuuteeg bi Yusufa Qardaawi di bind, nga xam ne mi ngi dund ba tey, bagage yim am dañuy wuutee. Moo tax daal loola buñ ko jàppee maanaam Saydu Saabiq, nañ jàpp na ñoom ñaar ñëpp góor lañ, dañ doon def rek ijtihaad. Te yonent bi nee na képp ko def ijtihaad nga jot ko nañ ko bëggee, xam nga ñaari yool, yoolab ijtihaad ba ak isaaba ga. Su fekkee benn nag dangaa juum, su boobaa benn yool nga am, moo yool ak ijtihaad ba. Seex na sëñ daara seex moo dafay wax ne njuum te yàlla du ca fay kenn, ijtihaad ba rek la ko yàlla fay, mooy góorgóorlu ga. Kooku boo demee ca xam-xam usul mooy jàngale loola, nga dem ci téere bu ñu tuddee Maraqi Suud. Kon lim bangoog 20 yoon ak juróom-ñaar moo ñëw ci alquran fu yàlla ne julli leen, joxe leen asaka cay tegu, ñi bokk ci même benn aaya bi. Léegi-léegi nag dana ko indi tudd julli tudd asaka, waaye bokkuñ benn aaya buñ ne. Comme demee di suratul muminuuna, qad aflaha al muminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun wallazina hum anil lagwi mu'riduun wallazina hum li zakati faa'iluun. Kon gis nga ko ci même siyaaqa bi la, waaye nag bokkuñu ñoom ñaar benn aaya. Loola tamit ñëw na ci alquran. Naka noonu tamit dana ñëw moom asaka ñi toftaloo. Boo seetee aayaat yooyu ñuy wax, daanaka li ci ëpp yëpp saar ya ay suwarul madani yu la, ci la cay gën a bëree. La ca nekk makkiyatun lu néew a néew la. Dañuy wax ne juróom-ñetti saar rek ñoo cay màkka yu wax ci wàllu asaka. Ya ca des yëpp foo gisati asaka rek saar wa Madina la wàcc. Moo tax sax moo yóbboo boroom xam-xam yi ci wuutee kañ lañ farataal asaka. Comme xam na saar yuy wax ci asaka te Màkka lañ wàccoon mat juróom-ñetti saar. Waaw, kon nag kañ lañ farataal asaka? Ñii ne ca Màkka lañ ko farataalee xoon, ñenn ñe ne déedéet daal nag ñi ngi ko farataalee ca Madinatul Munawwara ca ñaareelu at ma ca gàddaay ga. Wax jooja moo gën a siiw, moo nekk ci Muwatta bu Malik, moo nekk ci Fiqhul Waadix di taalifu docteur Muhammad Bikr Ismail, moo nekk tamit tabaarakallaahu ci mawsuwaatu Nadrati Naim. Ñoom ñëpp dañoo d'accord ne daal asaka ñi ngi ko farataalee ca ñaareelu at ma ca gàddaay ga. Wax jooju moo gën a siiw. Kon wax naa la aaya yi ñëw di ko tegtale 50 aaya la ak benn.
Lëkkale giñ ko lëkkaleeg julli, def leen julli, julli leen, asakaal leen. Benn ci wa aqimu salaata wa atu zakata ca tëgginu lamarga, nga xam ne dafay nekk ci li ñuy tuddee ci jumlatul inshaiya, di jumlatul talab, wala mu ñëw sax ci xabariya, ci yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata. Sëñ daara Cheikh Modou bi ñuy jàngal diggante xabar ak insha, mu ne xabar daal mooy lépp luñ mën a déggee wax nga dëgg waa mbaa waxoo dëgg rek, loola mooy xabar. Xam nga ne ña ngay joxe asakaak ña ngay julli mën nañ caa déggee dëgg la am du dëgg ci waxin, donte xabar ñaari xaaj la, dafa am xabaru sadiq, am xabarul kaazib. Xabarul kaazib la yonent bi junji ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaaduhu min an naar. Kooku xabarul kaazib la. Xabaru sadiq nag mooy lépp lu ne ci alquran wala hadis yonent bi, kooku xabaru sadiq la. Waaye du tere xabar lañ koy tuddee rek ci lépp loo xam ne mën nañ caa déggee wax nga dëgg mbaa waxoo dëgg rek, kooka mooy xabar. Bu ñu waxee nag jumlatu inshaiya ci xam-xamu balaaxa, mooy lépp loo xam ne mënuñ caa déggee wax nga dëgg mbaa waxoo dëgg rek, taxawal. Ku ca mën a déggee wax nga dëgg mbaa waxoo dëgg, demal. Ku ca mën a déggee wax nga dëgg mbaa waxoo dëgg, man de yellante woon na ma wér tey, wala yellante woon na ma am 20,000 tey. Yooya wax yëpp inshaiya la, mënuñ ko caa déggee. Yal na Yàlla yokk leeram. Tabaarakallaahu, ku fasaawoon la ci wàllu njàngale te bëggoon ko lool tamit. Daana dem ba soj du mën a wax, di wax tiit tiit, boole ko tiim bool ba di tafli, nga dégg dënn ba di riir, waaye terewut moom dafay jàngale rek. Daan wax ne sant Yàlla ak xam-xam daal mooy xamle, comme ni nga xamee ne sant Yàlla ak am-am mooy dimbale, sant Yàlla ak ndomba tànk mooy yërëme. Waaye bu la Yàlla mayee sa nga am ndomba tànk gu mën a doon, loo wax ñi def ko, loo tere ñi bàyyi ko, te doo yërëme, sa ndomba tànk ga santoo ca Yàlla. Yàlla may la xam-xam te doo xamle, sa xam-xam ba santoo ca Yàlla. Yàlla jox la am-am, doo dimbale kenn, sa am-am ba santoo ca Yàlla. Ñett yi rekk lay jëriñ, waaye bu ñett yi amee te jëriñut ñett yi rekk, dara neexatu fa. Kon jullee ngoog asaka ngoog ci seen lëkkalikoo ga, fardiyatu gim doon ci alquran tegtale ko, wax naa la ko, wa aqimu salaata wa atu zakata cala, walladina fi amwalihim xaqun maalumun ca la bokk. Yooyu yëpp lenn la ca 51 aaya ak benn. Soo jëlee ci hadis yi, 44 hadis moo ci wàcc. Bokk na ca yonentu wax ne buniyal islaamu ala xamsin, shahaadati an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi, wa iqaami salaati wa itaai zakati wal xajji wa sawmi ramadana. Am na riwaaya bu ne wa xajji baytillahi alxaraam wa sawmi ramadan. Ci nga toftale gi dafa mujjee koor. Am na riwaaya boo xam ne sawmi ramadan wa xajji baytillahi alxaraam door a ñëw, ndax a riwaayaatu taxtalifu. Kon bii benn la ci hadis yi tegtale ne asaka ponk la. Yonentoo waxal boppam ne néeg bii di lislaam daal juróomi kenoo ko téye. Donte yow mi may déglu sa néeg bi ñeenti koño ko téye, waaye lislaam moom néegam ba juróomi kenoo ko téye. Koñ bu njëkk ba moo doon tudd baatu seede bi, waxoon nañ ca. Ñaareel bi moo doon julli, waxoon nañ ca. Ñetteel bi mooy asaka mii. Ñeenteel ba moo doon xor weeru kor, waxoon nañ ko ca jamonoom ja. Juróomeel bi moo doon xaj Màkka, waxoon nañ ci bu yàggul rekk ci wàllu ajak fi nga déparé sa kër ba bi nga ñib si waat, toppoon nañ ko ca noona. Kon loolu benn la ci tegtale ne joxe asaka farata la. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Mbooleem juróom benni kutubu xadis yëpp andi nañ ko. Buxaari yu andi na ko, Muslim andi na ko, Ibnu Maaja andi na ko, Tirmisi yu andi na ko, Abu Daawud ak Nasaayi yi, Ñoom ñëpp indi nañ xadis boobu nga xam ne wax naa la ko. Boo demee ca Buxaari yu ca raqamu 7, 8 la ko def ci Fathul Baari yi, Muslim ci raqamu 16. Su ma bañu toon guddal naa la wax téere bu nekk ci raqamu ba mu nekk, waaye pour wan la ne la rek xadis la boo xam ne bu wér a wér la. Mboolem kutubu xadis yi indi nañ boobu noonu, muy tekki ne joxe asaka ponk la ci lislaam, muy tekki ne tamit farata la. Ñaareelu xadis bi Ibnu Abbas moo ko solo, moo waxal boppam ne yonentu dafa yónni woon ku ñu tuddee Muaz ibnu Jabal ca Yaman. Ba muy dem mu ne ko yaa ngi dikkal aw nit ci ahlu kitaab lañ bokk, xooleen ñi tudd baatu seede bi, suñ la ca nangulee nga ne leen man yàlla yonentoo bi yàlla la, suñ ko saxalee xamal leen ne leen yàlla farataal na ci ñoom génnee ci seen alal yi asaka, muy lu ñuy jàppe ki ñu xoomal ña di ko delloo ki ñu ñàkk ña. Kon di ngay déggee ne l'islam par étape la. Sooy wax wala ngay waaraate doo jël lépp jox ko nit ñi ndoor. Ku joxee li nga xam lépp ndoor ñu delloo la ko ndoor, waaye par nànk-nànk rek. Yàlla bu ko neexoon ba mu yónnee yonent bi ca saasa lay wax ne ko waxal na leen nañ julli, nañ tudd baatu seede bi, nañ xoor, nañ joxe asaka, déedéet. Waaye nag fukki ati lëmm mu ne ko boo demee daal diina ja yëpp wax rek la ak fas ci xol, amul def dara. Wax rek la ak fas ci sa xol, nañ wax ci seen làmmeñ yi te fas ci seen xol ne yàlla kenn la, man yonentoob yàlla la. Boo ko waxee jeex na, demal tëdd nelaw. Amul julli, amul sangu janaba, amul woor, amul joxe asaka, amul dara. 20 at yonentu bi ak ñett, 10 at yu njëkk yëpp nii rek, ñi ci jiitu woon yëpp nii rek lañ doon def. 10 at yi lëmm amul def dara. Yàlla kenn la, wax naa ko sama làmmeñ, yonentu bi yàllaa ko yónni, gëm naa ko sama xol, jeex na, demal sanguy nelaw. Amul dem xare, amul dara. Sa diine jeex na, leer na. Ba loola demee ba sax, te li ëpp ci solo nit ki loo bëgg mu sax na yàgg, te li war a ëpp solo ci li war a sax mooy li ñu tuddee tawxiid. Buñ demee ba saxal tawxiid ci suñ xol yi mu wér, su boobaa lu dul tawxiid bu neexee suñ kanam ñoo koy màbbal suñ bopp. Waaye loolu lépp kat xiram yaa nga fa rek, mu ne leen baleen fa xiram yi, bu seen yoon nekk ci xiram yi. 360 lu teg ma nga wër Kaaba ga, yonentu bi nekk fa, bu soxlaa dem wëri ko, jullit ñi nekk fa wëri ko, mu ba ko fa rek. Lu mu doon def dafa bëggoon a saxal tawxiid ci seen xol yi. Bu demee ba sax ci seen xol yi, ñoom ñooy màbbal lu dul tawxiid ci seen kanam. Moo tax keroog ba mu saxee rek ñoom màbbu xiram ya. 10 ati lëmmu tawxiid lañ doon jëmbat. Ba tawxiid jëmbatoo nag, mu ne nag kon lii ngeen waxoon su fekkee dëgg la ci yéen, ñëw leen ngeen julli. Luy julli dañ koy préparer leen njàpp, luy jàpp dañ koy préparer raxas loxo ya, raxas maanaam galax ndikoog sorox ndikoog sëlmoog, raxas loxo ya ba ca conc ya, masaa bopp yaag koro koro nopp yaag, raxas tànk ya. Lu ko waral boroom xam-xam yi coow nañ ci, waaye dañ ne daal la ko waral yëpp yonentu yàlla Aadama miñ tere woon garab ga, mu demoon dox jëm ca garab ga di ko daggi, dox gam doxoon moo waral raxas tànk. Loxo bi mu dugaloon pour ci biir xob yi dagg doom ba moo war a raxas loxo ci ñaari loxo yépp. Ba mu koy dagg nopp yi dégg gi mu ko dégg moo waral koro koro nopp. Tiim gim tiim garab gi xob yi tiim ko moo waral masaa bopp. Mos gim ko mos moo waral galax ndiku. Fóon gim ko fóonoon njëkk mu koy mos moo waral sorox ndiku. Bët yam ko doon xoolee moo waral sëlmu. Ñenn ngi ne nañ daal njàpp lee ko waral, ñenn ngi ne daal njàpp ta'abbud la, yàllaa ñu ko sant daal, xel la bu tax ngi sant ko xamuñu ko, moo ñu ko sant nañ ko def rek, jeex na. Su ko defee kon nag maanaam jullee ngoog gannaaw 10 at nag ci la julli door di ñëw, njàpp di ko jiitu. Julli rek, amul dem xare, amul dara. Loolu ci lañ nekk diirab 4 at bay dugg ci xatam juróomeel ba, ci la nag lu ñuy tuddee asaka door di ñëw. Asaka nag moom ak weeru koor ñoo bokk même xat, ñaareelu xat ca gàddaay ga ma la. Waaye njëkk loola moom julli rek, tuddal baatu seede bi, julli rek dem tëdd nelaw, jeex na. Ku foo aydiyakum wa aqimu salaata. Nekk nañ ci nag diiram 4 at bay dugg xatam juróomeel ba. Bu ko defee nag ñaar ñii ñëwandoor.
Muy xoor ndax mënuñoo teqalikoo. Xoor mooy bàyyi lekk bàyyi naan, kon faaw nga mar, faaw nga xiif. Loolu dana la waral nag bu nit ñëwee sàkku ci yow ndimbal, wala nga yëg ne sa sàkkuwut ko waaye xaaju xoon na ko, nga mën koo génnee muy asaka. Ndax bu ko waa ji li la dal xiif bi daloon la ci koor gi, xam nga ne métti na, bu mu dal sa waa ji sa mbokkam julit mi. Mar gi daloon la ci koor gi, xam nga ko, bu mu dal sa mbokkam julit mi. Moo tax ñoom ñaar ñoo ñëwandoor, mënuñoo teqalikoo. Ñu door caa teg nag 8 at. Su ko defee aj Màkka door di ñëw, moo ca mujj fi ñu ko farataaleeg fi yonent bi génnee àdduna lu néew a néew la. Moo tax ñi wax ne aj mën nañ koo yéexee, waxoon naa la ko, ñu ne kon farataal nañ ko ci xatam juróom-ñaareel ma, moo tax mu toog ba xatam juróom-ñeenteel ma door di xaji. Kon ñu ne mën nañ koo yéexee feek sa man-man rëccagul la. Ñenn ñi ne dañ ko war a gaawee nag, dañ ne ñi ngi ko farataale ci même at mim aji ci lañ ko farataalee. Moo tax boo demee ci Cheikh Khalil mu ne de gaawe ga ak yéexe ga, wa fi fawriyatihi wa taraqihi xilaafun. Waaye boo ci xilaaf googu nag yëpp ñaar yooyu moo ko waral. Ñi ne gaawe ga lee mooy seen sukkandiku, ñu ne yéexe ga tamit wax jooju ma wax la mooy seen sukkandiku. Waay kon ko am dëgg nànk par nànk rek, loo bëgg a jëmbat nànk par nànk rek. Loo cay déggee yow mi yore soxna, jikko yu bari indi xaal na ko neexut la, bàyyi ma ko waroon a dindi mënu ko, mu yaakaar la ci, mënoo dindee ndoor lépp, par benn rek ngay dindi, di ko tere par benn par benn ba xëy lépp mu xër bàyyi ko. Waaye bu xëyee nga ne ko la nga doon def lépp tey nga bàyyi ko, mbaa doo fi fanaan, du fi fanaanati, nga mujj topp ko, matu ko par nànk rek. Sa doom ji amee na jikko yu bari yu la neexut, xeexal ak moom ci par nànk, di dindi par benn, di dindi par benn ba yëpp jeexandoor. Sa doom ji bëgg nga mu pratiquer l'islam, bu ko joxandoor lépp day diis, day ko digal par benn muy def, par benn muy def, ngay def muy gis, ngay defandoor ak moom, bu yàggee lépp mu sax ci moom. Kon yàlla lislaam jim ñu jox lépp dëgg la, waaye joxeewul ñu ko ndoor. Ko xam dëgg nag joxee ko ndoor lépp, ñu jël ñu delloo la ko ndoor rek nga mujj perte. Kon jullee ngoog magee na tudd baatu seede bi, ba tudd baatu seede bi magee na ko 10 at, mu magee asaka ak xoor weeru koor 4 at ak genn wàll. Ñoom ñaar ñooñu timit tabaarakallaahu lu ñuy tuddee xaj Màkka magee na le, magee nañ ko ñoom timit 8 at. Moo tax kon fardiyatoom gi sunna wax na ko, 44 hadis moo ci wàcc, benn rek laa la ci waxagum. Ñaareel bi mooy hadisu Muaz bi Ibnu Abbas solo ko, mu ne lama baasa Muazan ilal yamani qaala innaka ta'ti qawman min ahlil kitaabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa allahu wa anni rasulullahi ila an qaala fa a'limhum anna allaha iftarada alayhim sadaqatan tuxasu min agniyaihim fa turaddu fi fuqaraihim. Ci riwaaye boobu ma waxee la ko nag muttafaqun alayhi la, Buxaari yu andi na ko, Muslim, Ibnu Maaja, Tirmisi yu, Abu Daawud, Nasaayi, ñoom ñëpp andi nañ xadis bu ma wax la. Soo ko doon topp nag noonu nga koy toppee ci ahadis ya ak ayaat ya. Aaya ya nekk 51, xadis ya nekk 44 hadis, asaar ya nekk 10, te loolu waxoon naa la ko ca waxtaan yële passé. Kon nag nga dégg ne daal asaka foor na lool, ndax menn mbir bu ko yàlla tuddee 51 yoon, yonentu yàlla Muhammad tam lëmm tudde ko 44 yoon, saxaaba yeeg taabiina yi pratiqué ko boole ko wax ko ba mat maanaam 10 yoon, loola kenn manta dem bàyyi ko gannaaw, kenn manta am li nga bëgg te yóbbu xaalewuloo ko. Su ko defee kon tamit gannaaw bi ma la indilee hadis, indil la alquran, maa ngi lay indil nag lu ñuy tuddee ijmaa. Ijmaa mooy dëppoog boroom xam-xam yi, mbooleem boroom xam-xam yi la ko doree ca salaf ba ca xalaf, ñoom ñëpp dëppoo nañ ne asaka ponk la ci shariatul islamiya, ñëpp ko dëppoo. La ko dooree ci jamono sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jamono jii nga dem a déglu ba bay àdduna bi tukki, Képp ku fi borom xam-xam gu Yàlla leeral sa xam-xam, nga am dara ci gëm Yàlla ak leer rek, nangu nga ne asaka farata la, nangu nga ne asaka kenn la ci ponki lislaam yay juróom. Loolu moom kenn weddiwut ko. Looloo tax sax ulamaaw yi ne ku ko weddi dañ lay jàppee ngay ku murtat, dañ la tuubloo 3 fan di naxante yow pour nga dellu si. Boo dellu see baax na, boo dellu si wut nag dañ lay rey. Yow mi ne asaka du farata, yow nga ne asaka du yoon, nga ne asaka kenn validé wut ko, dañ lay rey. Suñ la reyee duñ la sang, duñ la sàng, duñ la jullee, duñ la suul ci armeeli jullit ñi. Suñu demee ba nga nar a yàqu, bukki yeeg jaalaal yeeg jaan yi nar laay lekk, ñu defal la lu ñu tuddee muwaaraat. Muwaaraat mooy gas ba mu xóot rek ñu jalañ la ci biir, comme ni ñuy suulee ab xaj bu dee. Nu tànk ya jublu baax na, nu bopp ba jublu baax na, sangak sàngak julleeg seedeeg dara du ko jiitu, ñu dine ko noona. Loolu mooy xatteeb képp ku ne asaka warut, asaka kenn waru ko génnee. Kon dañ koy suulee ni ñuy suulee aw ab bawkat, ndax bawkat yi sax ñoo ko tene. In humu illa kal an'aami bal hum adallu. Moo tax ñaareel bi nag, ku ne asaka war na, saxal nga ko, d'accord naa ne war na, waaye man duma ko génnee, xalaatuma ko. La ma nar a génnee asaka ma jox ko sama baay, la ma nar a génnee asaka ma jox ko sama jabar ji, la ma nar a génnee asaka ma jox ko samay doom. D'accord naa ne war na, mais duma ko def. Kooka sharia day wax ne na yoon dem doxal ci moom yoon, jëlee xalalam ja fekk ko rek, fekk ko ca magasin ba, taxawu ko, ñiy def inventaire lépp bañ xam ne kat 500 millions la wala 100 millions la, million bu nekk ñi génnee ca 5000. Wala ñu fekk ko ca géttam nga suba teel balaa yeewi rek, wala ngoon gi noonu bu ñu xeewee bees, ñu ñëw rek circulé gétt ga wër ko, commencé compte 30 nag yu ne ñu génnee tabiya, 40 nag yu ne ñu génnee ca benn wëll. Wala ñu xëy rek wër gétt xar ya wala bëy ya, bu ko defee commencé ko nag génnee ca noona, su ca gàtt ya 40 gàtt ca xar ak bëy nga génnee benn. Demeet la ba ngay amee 100, 21 nga door a génnee ñaar. Demeet ca gëléem ya bu amee juróom ñi génnee benn gàtt ci xar wala bëy. Noonu lañ koy nangoo jëlee ko noona ci moom. Su fekkee ne bañ koy jël dafa jël woo njaboot ga ñu jël seeni ngànnaay bëgg a xeex ak ñun, d'accord, kum rey ci ñun dana joxe diya ja. Képp koo xam ne ni rey nga ko moom day perte, kenn du ko diya, perte na rek, kenn du ko diya. Waaye moom moomu nag saxal ko, waaye dafa du ko génnee bañ ñëw doxal àtte boobu, Yàlla dogal ñu xeex ak moom ndax dañ jël alal ji, mu ne sama alal kenn du ko jël, commencé génnee pistolet, ñu songoog moom ba far Yàlla dogal ñi rey ko. Moom nag dañ ko sang, dañ ko sàng, dañ ko jullee, dañ ko suul ci armée li jullit ñi, ndax jullit bu mooy Yàlla rek la nag. Waaye nag grand imam du ko jullee, suñ ko mënoon sax deuxième imam bi du ko jullee, nañ seeti troisième imam wala quatrième bi ba ca cinquième bi mu jullee ko. Ku mel noona kookaa ko war a jullee. Kooku ak doom ju judduwut ci yoon ñoo xem xatte. Doom ju judduwut ci yoon ah kay nit la nag, dañ ko tudd, noddal ko, li xaamal ko, mais imam wala sëriñ bu ñuy déglu yaakaar ko ci lu bëri, bu waxee ñu digle ñu def, bu teree ñu bàyyi, du ko tudd. Nañ seeti ña gën a suufee ñu dem tudd ko. Naka noonu tamit koo xam ne dafa xaru ray boppam, ah kay dañ ko jullee nag, jullit la, lislaam la, war nañ koo def, waaye nag grand imam du ko jullee. Moo tax la xewoon fële ca wetu Sadio, erreur bu rëy rëy la. Ndeysaanam waaja dafa xaru, Yàlla dogal yoon ñëw, maanaam waa pompier ñëw jël ko fa, dem seet ko, def seen autopsie bi ba xool ko, xam ne dafa rey boppam. Ñu dem ko directement yóbbu ko ci benn jàkka ci wetu Sadio la, soriwut Sadio ci dëkk yooya. Bañ ko yóbboo rek ilimaan ja riposté ne dañ nañ ko génnee jàkka ji. Ñu commencé xeexoo ba oto booba sax dafa mujj dëppaat ñëw àtte leen, dox ci seen diggante ak problème am. Ilimaan jóge lam tef teguwut ci xam-xam. Kii jullit la rek, deena, xaru na, Ah kay dañ ko sang, dañ ko sàng, dañ ko jullee. Yow kay mën ngaa wax ne maay grand imam bi, du ma ko jullee, nga jël sa naayib bi jox ko ndigal mu jullee ko, waaye du ma ko jullee, kenn du ko fi jullee, nañ ko génnee jàkka ji. Loola nag du lislaam, loola teguwul ci lislaam. Loolu nag li koy waral yëpp jiital ku xamul rek, ndax nit ki bu jiite bu xamul bëgg a jiitee dana doxee bakkanam, dana bëgg a doxee sañ-sañam. Su boobaa nag ñaar yi luñ jiite yàq rek, kenn mënu ci dara. Ah, moo tax daal dëgg-dëgg Cheikh al Islam wax na ko, nee na xam-xam mooy njiit. Loo bëgg mu dox na ca xam-xam jiitu, waaye bu xam-xam buñ ko gannaawalee rek lépp yàqu. Bi anna al ilma huwa al imaam. Kon loola daal ñi ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Ba mu xewee rek ndeysaanam lañ ñu woo téléphone yu bari ca côté booba laaj ñu ko, ñu tontu leen ci lii. Kon tey buñ ci amee occasion ba yegg si dañ koy gën a leeralaat. Ñooña xam ne lañ def teguwut ci sharia, ña ko xamutoon tamit xamee ko ca. Ku mel ni tamit góor jigéen, yàlla nañ ci yàlla musal, sax tur wi sax ña ngi koy muslu, daana julli di woor, gis nañ ko mu julli, ku bon la, ku yées la, wala ñaari jigéen ñuy sëy muy sixaaq, waaye daanañ julli di woor, yàlla dogal na dee nañ, dañ leen sang, dañ leen sang, waaye nag grand imam ak ka ca tegu du ko jullee, nañ seeti ña gën a yées ñu dem jullee leen, ñu taxawee leen loola. Ndax daal yonentu fa waxoon rek sallu ala man qaala laa ilaha illallah, na ngeen jullee képp ku ngeen dégg mu wax baatab laa ilaha illallah. Kon nag ku wax baat boobu rek di julli di ko pratiquer, loo bon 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 ngaa bon rek, waaye ah kay nag dañ la jullee. Moo tax kii ne du ma génnee asaka, waaye ah kay d'accord naa ne asaka war na, ñi dem nag di ko jëli ca moom, mu commencé ànd ak njabootam nga di xeex ak ñun ba rey ci ñun kenn, dañ ko dana joxe diye ja, ñu jëflanteeg moom ci yoon. Su fekkee dafa rey, bu ñu xatte yoon sax dañ koy rey. Su fekkee nag moom ci boppam dañ koo dafa rey, dañ koo rey moom, kenn du rey ki ko rey te kenn du ko diya. Loolu mooy xatteeb lislaam bi. Loolu tamit Aboubacar Siddiq moom la xatte woon, moom la defoon. Looloo waral Aboubacar Siddiq bi mu toogee ci xilaafa ak Sayyiduna Muhammad at mu njëkk ma, ña dëkkee woon Yamaamata ak Bahrayni àndoon ak ay Musaylimatul Kaddaab ak ñu mel ni Aswadul Anasiyoog ñu mel noona, ñu ne de ñoom duñ génnee asaka, ndax asaka daal gis nañ ne impôt rek la. Yonentu la yàlla waxoon nañ ko ko jox, moom la waxoon ne ko jël ko. Ñu indi aaya ñu ne yàlla dafa waxoon yonentu ne ko xuz, fi'lu amar la, te amar jooju ci yonentu bi la dellu, dafa nekkoon xuz jàppal min amwaalihim. Xuz jooja waxuñ ko woon Aboubacar, ñoom loolu lañ déggee woon, waxuñ ko woon Seydina Omar, waxuñ ko woon Ousmane, mais yonentu bi lañ ko waxoon nekkatu fi, kon kenn du jëlati suñu alal yi. Xam nga rek nit ki ndeysaanam ak dégginam, waaye Aboubacar ndeysaan wax waxam ju siiw jëne law manauni iqaala ba'irin kaanu yu adduunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum. Aboubacar ne wallahi jatank ak gëléem wala buum ngañ koy xeewee, buñ ko daan jox yonent bi bëgg ma koo xeñ ne duñ ma ko jox sax danaa xeex ak ñoom. Seydina Omar nanguwutoon xeex bi, daa ko rut ci woon, ne ko Aboubacar naka ngay xeexee ku tudd baatu seede bi xemut ci, nga bëgg a xeex ak koo xam ne ba mu ko tuddee ma ngay julli di xoor, nga bëgg a xeex ak moom. Te yonent bi waxoon ne yàlla, yonent bi ne woon umirtu an uqaatila naasa xatta yashhadu an laa ilaha illallah, ñii seede nañ ko ñu ngay julli, foo ko teg? Kenn du Aboubacar Siddiq, ku la mag rek ëpp lay sagar, ku la gën a jege yonent bi rek gën laa xeeñ parfum. Aboubacar ne ko ku bëgg a teqale julli ak asaka, ma teqale sa baat ak sa jëmmu. Seydina Omar jàngal ma alquran, fu yàlla tuddee ñaareel julli rek teg na ca asaka ba mat 27 aaya ci limu imaamu Qaradawi. Foo jàngee wa aqimu salaata wa atu sakata la, foo jàngee yuqimuuna salaata wa yutuna sakata la, foo ko teg? Kon si la Omar gàddu jaas ji ne ko d'accord naa. Ba ñu xeexee nag am victoire, gañe lool, gañe gu rëy. Ci la nag Aboubacar, ci la Seydina Omar ne siboon naa xeex bi ca njëlbeen, waaye gërëm naa ko bi xeex bi passé, yëg naa ne mënutoon a ñàkk. Atte booba nag ci la boroom xam-xam yi ballaloo, ñu dëppoo ci def ci istinbaat, ñoom ñëpp ñu bokk dëppoo ne ku ne duma génne asaka danañ xeex ak yow.
Koo rey ci ñun ñu jëflante kook yow, ku la rey yow nga perte. Soo toogee nag xeexoo toog ñu jël sa xalal la ca war ñi génne ko, la ca des ñi bàyyee la ko. Loola mooy àtteeb shariatul islamiya ci asaka ji. Gannaaw bi ma la indilee alquran ci wa aqimu salaata, indi la hadis ci buniyal islaamu ala xamsin, ma indi la ijmaa tamit ci dëppoog boroom xam-xam yi ci ñaar yooya, te mooy ki ne gëm naa waaye defuma, luy xatteem bi mooy loolu, ak ki ne man de gëwma, kooku moom dañ koy rey gannaaw bu ñu ko muñalee 3 fan. Asaka ngoog kon xatte baa ngoog. Asaka moomu nag gannaaw bi ma la waxee dafa war, war gi duhut ci lépp, war gi duhut ci ñépp. Ñi asaka war laa lay wax, doontele dana am wuute ci ngir yi. Asaka war na ci koo xam ne jullit la. Su ma ne jullit rekk nag, ku dul jullit génn na. Ab xéeféer asaka warut ko, wérut ko. Ndax nag ku dul jullit tuddagoo baatu seede bi, julliwuloo, asaka warut la, asaka wérut la. Ndax nag ñi nga xam ne ay xéeféer lañ, lenn ci ulamaawu usul yi dañoo wax ne duñu ñu xitaabanteeg ci furuuci sharia yi, ne ñooña kenn xitaabut ak ñoom, waxut kenn, digalul leen, kenn santul leen, kenn waxut ak ñoom ci wàllu furuuci sharia yi. Loola mooy waxi maanaam ñetti borom ngir ya. Abu Hanifa loolu la gëm, imaamu Shafii loolu la gëm, imaam Ahmad ibnu Hanbal loolu la gëm. Imaamu Malik nag moom d'accordut ci, mu ne aha kay, xitaabal nañ leen ñoom ci wàllu furuuci sharia yi, aha kay asaka war na leen de, waaye wérul leen. Ndax li leen asaka war a tax bañ ko bàyyee ñu war leen cee mbugal. Fa waylu lil musrikina lazina laa yutuuna zakata, alquran wax na ko, xurwa ca safara ca mbugal dal na ci kaw musrikina yi nga xam ne duñ génnee asaka. Kon su leen warutoon yàlla du leen ci mbugal, waaye nag war na leen, waaye dafa am baaraas bu dox seen diggante ba tax mënul leen a wér, mooy wéetal yàlla, nangoo taxawal julli, nangu yonantu gi. Su ko defee seen pas-pas ba wala seen ñaw, seen wëñ ga ñuy ñaw am na pas-pas, lu ñu xëccati rek mu taxaw. Te sëñ Moussa Ka dafa daan wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am njariñ, ngay ñaw fàttee fas wëñ nga, soo xëccee la nga ñawoon lépp topp la. Waaye nag bu pas-pas ba xasee am rek nag, la nga ñëw yépp day taxaw benn place. Pas-pas ba nag mooy wéetal yàlla. Kon asaka ngoog, boroom ñetti ngir yale ñan ne nañ ab xéeféer warut ko, wérut ko, ndax xitaabuñ leen ñoom ci furuu sharia yi. Boo demee ca waraqaat waxut loola, nee nañ xitaaba nañ leen ci furuu yi. Maraqi suxut bi jàngale xam-xamu usul nee na xitaaba nañ ak ñoom ci furuu sharia yi. Mu indi aaya jooju ma indi la léegi. Malik loolu la gëm, moo tax Malik ne war na leen waaye wérut leen. Buñ bëggee mu wér leen dañuy tudd baatu seede bi, wéetal yàlla. Kenn du imaamu Malik. Imaamu Malik xam-xamam bu bari ba mooy ki njëkk a taalif ci fànnu xadis. Buxaari yoog Muslim ak yi ngay dégg yépp, Muwatta moo ko jiitu, ndax Malik a leen magoon. Bi Malik liggéeyee Muwatta, xoolu jim ko xooloo taxoon da koo sànni ci ndox mi géej gi, ne su fekkee ne yàlla gërëm na liggéey bi, ndox du ko mën a suuxal, bu ko yàlla gërëmu nag na suux dem bu mu ñëwati. Waaye téere ba ne dégg ca digg ndox ma tooyut, te xam nga téere boo dugal ci ndox tooyut, loola yéeme, loola yéeme na. Moo tax Malik lim def de, xoolu sa bopp mënu koo paase, xoolu ne sellal nga mënu koo paase. Ku fi taalif téere sànni ko ci géej gi xam. Waaye Malik moom bi mu taalifee xadis ci fànn ak xadis, moo ki njëkk a taalif muy Muwatta, da koo jël sànni ko ci géej gi, téere ba tooyut labut. Kenn du imaamu Malik. Imaamu Malik mooy koo xam ne yonent bi junjoon na ko ci ay ahadis te fekk ñëwagut, daan wax ne nit ñi de danañ raj-raj loo ci boroom xam-xam bi nekk ci alamu Madina. Waaye ak kay ndeke moom la doon wax. Gaa yi daanañ xeex ci buntu kër imaamu Malik ngir jël darsu. Damay xeex, maa la fi njëkk, yaa ma fi jiitu, ba ma xaante bay kur fañaante ngir ne war a jël darsu rek ngir jël si xam-xam.
Kon darsu ku ko bëgg danga caa war a xiir. Ka lay jàngal ngaa war a fexe mu fekk la, fekk nga toog ba ubbi sa téere, waaye bul toog bay ki lay jàngal di la xoo. Yooyu yëpp ñàkk xiir ci xam-xam la, ñàkk caa xiir nag da koy xeñe. Xam-xam dafa am fulla, day wax ne ku ma jox sa lépp ma jox la sama lenn, ku ma jox sa lenn ma téye sama lépp. Kon sa lépp nga koy jox rek mu jox la lennam. Kon bala laa asaka war bi ci njëkk na nga nekk lislaam, nekk ci lislaam di jullit. Ku duwut lislaam asaka warut ko, wérut ko. Loolu mooy ñett ña, loolu la ñetti borom ngir ya wax. Maalik ne kay war na ko waaye wérut ko. Naka noonu tamit koo xam ne dafa murtad nag, ni ngi woon ci biir lislaam mu murtad, ndax asaka war na ko? Murtad na. Boroom xam-xam yi ñetti wax. Wax nañ ne moom moomeelam ga ba murtatee rek dafay toxalu, dafay dañ, xamatul moomatul dara, alalam dañ ko yóbbu bayti maal. Ñu ne kon asaka warut ko, loolu mooy wax ju njëkk ja. Ñu ne nag moomeelam ga kat teqali ko wut ak moom, moo ko moom ba tey, ñu ne kon war naa génnee asaka. Ñenn ñe ne xàq la joo xam ne ju ko war la, waaye nag mi ngi ko saxalee ci raf ci bi mu jaradi duxoolihi rek fil islaam, maanaam falaa yasqutu bi ridda. Kon ñu ne tamit ba mu duggee ci lislaam rek la ko asaka ja war, kon même bu murtatee du tere asaka ja nekk fa. Kon ku murtat ñetti wax yooyu la ci boroom xam-xam yi wax. Ñii ne alalam ja dañ koy wax fu taxawlu ko, bu dellusee ci lislaam ñi delloo ko ko, bu dellusiwut kenn du ko ko delloo. Dégg nga, loola mooy war ak ñooñu ñoo wax ne kon war nañ caa génne asaka. Su fekkee dellu si na ñi delloo ko ko. Loolu mooy wax ji gën a wér, ndax li ana sakaata qurbatun taftaqiru ila niyatin. Comme asaka nag jaamu yàlla la, te jaamu yàlla dafay xaajowoo yéene, kon nañ nangu alal ja téye ko, bu tuub bu dellusiwaatee ci lislaam ñu jox ko ko, ñu génnee ko, ndax mu mën caa yéene mu mën a wér. Wax jooju daal lañ gën a tànn. Ñaareel bi, asaka mi ak li muy foor foor warut koo xam ne dañ laa moom, muy li ñu tuddee jaam, waaye ka muy war nag mooy koo xam ne ak xuriya ma ngi ca moom. Jaam nag dafa bëri façon, moo xam jaam ba mu dabbar la, kuñ gannaawal, mu'taq ilal ajal la, wala jaam ba xidnu la, wala mu'taqul baadi la. Demeet li ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne xeeti jaam yooyu yëpp asaka warul leen. Waaye nag ba may wax jaam yooyu, yow mi may déglu naan suñ dëkk ba de dégg naa am na ñu ñu fay wax jaam ya, ñooñu taxuñ may wax. Jaam boo xam fasu boppam, sareetab boppam, toolab boppam, bu xëy xëy ci toolab boppam, bu gontee gont ci toolab boppam, kooka bu génneewut asaka yar bi dal ci kawam, dafa war a génnee asaka. Kooka taxut ñuy wax jaam. Ab jaam boobu ñuy wax mooy koo xam ne xamul dara, fasam woowa sax ñu ne moo ko moom ak sareet ba, sang baa ko moom, bu ko neexoon bu ko rombee mu ne ko indi sa fas weeg sareet bi, du ko sañ a delloo. Kooka du xam tool, moom ak ab surga ñooyam, bët bu set bu xëyee rek ca kër sang ba lay am lay dem. Kooka sax tey waxuma la moom, waaye doomam ya sax sang baa leen moom, doom yam am yëpp buñ xëyee moom ak doom yaag yëpp ca kër sang ba la ngi dem xëyi ji fa, fa la ñu gontu. Buñ demee saadu ji lañ leen jox sang bi lañ koy jox, lañ xam lépp sang baa ko moom. Kooka nag dëgg-dëgg doo déggati ku ne xam na suñ dëkk. Comme nag li may wax ni déggoo ku ne xam na suñ dëkk, waaye koo fa mën a ji tuumaal ne ab jaam la, moom moom fasam wa, moom moom sareetam ba, moom moom toolam ba, kooka nag moom moom gétt ak nagam ga xaram ya, na génnee asaka. Beneen jaam ba nag moo tax may wax. Boobu nag mi ngi fii ci lislaam, coow bari na ci lool ci borom xam-xam yi. Lislaam dafa ñëw fekk fi njaam. Yonent bi avant ñu ko yónni dafay fekk ay jaam, dafay fekk jaam. Bi mu ñëwee fekk ko fi nag, moom lislaam ñëw ubbi buntu bu koy jeexal, ubbi buntu bi koy wàññi, te luy wàññeeku rek ci jeex la jëm. Moo tax ba mu ñëwee fekk fi jaam bari, te mooy koo xam ne dafa dem ci xare ñu jàpp ko rek moo doon jaam. Loola nag ba mu ñëwee ba yonentu bi tey bu demee xare ji sax ñañ jàpp ca jullit ña ay jaam la ñeel xéeféer ya.
Ñun tamit ñun jàpp ci xéeféer yi ay jaam lañ ñeel jullit ñi, dañ leen di séddoo comme ni ñu séddoo marchandise mi. Lislaam nag ba mu ñëwee fekk fi loola, mu appliqué ko, d'accord ko, waaye ci buntab xeex ci yoonu lislaam rek. Waaye nag buñ tëj ko buntab xeex ci wàllu ceddo, xeex ci wàllu yàkkali moomeel, xeex ci wàllu maa moom fii maa ko doonoon samay baay, déedéet, na fekk làng jullit ña ak yéeféer di xeex ngir yëkkati lislaam. Kuñ ca jàpp ci ñaari làng yi jaam nga ñeexal ñooña. Buntu boobu rek nag la ko bàyyil. Ba mu ko ci bàyyilee buntu booba nag, yeneen buntu ya des yëpp kuñ ca jàpp dootoo jaam, ak ku la ko wax rek dafa laa yeb. Waaye nag mu buntu boobu des ki tamit mu hubbaat beneen buntu bu koy jeexal. Loo def mu ne demal goreel jaam ngir bëgg mu jeex. Yaa wooroon weeru koor ba ci digg ba nga dog tay ko, mu ne la demal nga kafaare ko goreel jaam. Nga sihaar ak sa jabar, wax ko wax joo xam ne ku yaruwut a koy wax, nirale ko sa waajur, mu ne la demal nga goreel jaam bala ngaa delluwaat ca moom. Demeet maanaam nga rey nit, mu ne demal nga goreel jaam gannaaw bi nga joxee diye ja. Waaw, luy wàññeeku ci jeex la jëm. Su ko defee nag loolu bunt boobu la ko lislaam nekkoon, yonent bi di xàtte loolu ba génn àdduna, saxaaba yi di xàttee noonu, koo def mu ne goreelal jaam. Demeet yeneen yu bari nag, yeneen jihaad yi suñu xeet wi, suñu Afrique gi, rawatina suñu réew mi li ko wër, jihaad yu mel ni jihaatu Cheikh Omarul Fuutiyu, ñam jàppoon ca ñooña, ñooña ñooy jaam, donte gannaaw si gi tuub nañoo yooya. Ñu mel ni jihaatu maam Amari Ngoone Ndaak, jihaatu ñu mel noona, yooye nag ñoo fi desoon, ñoo fi desee woon yenn yenn jaam yooyu. Moo tax sax loolu ci jamonoy maam Alaaji Malik ak Baay Alaaji Amadou Dem fekk na ko fi ak ñooñu. Baay Alaaji Amadou Dem sax ci benn téere mi ngi ciy laaj maam Alaaji Malik ne ko waaw, jaam yi nekk fi ñi jàppee leen ci xareeb lislaam te goreeluñ leen gannaaw ga seeni cosaan, ñi nekk fi ba léegi, ndax ñooña indépendance bi nga xam ne tubaab yi may nañ ko Sénégal dana tax ñoom ñu mën leen libéré ne ay gor lañ? Maam Alaaji Malik ne ko déedéet nag, jaam daal sangam ba rek moo ko mën a goreel, wala mu def njotoog moom, génnee xalal jox ko ko door di gore, waaye indépendance gi ñu may mënul ci sukkandiku ñu jàpp ne ay jaam ay gor lañ. Loola boo demee ci asila ak ajwiba bi nga xam ne Maam Alaaji Malik moo toog Maam Alaaji Amadou Dem di ko ko laaj, téere bu am solo la, da nga ko ca fekk, mën na 40 laaj ak yu teg. Kon mu ngoog jaama ngoog ca jaam jañ doon wax, waxuma jaami ki moom fasam weeg sareetam bi, moom toolam beeg nagam yi, kooka nag génne ci asaka taxut ñu koy wax. Ba ca tegu tamit nag, bala laa asaka war gannaaw bi nga nekkee jullit nekk di gor, na nga am lu mat nisaab. Lu matul nisaab asaka warut ci. Nisaab nag suñ ko waxee ci ay xar ak i bëy na mat 40, bu ko manqué dara waru ci. Bu fekkee ci nag la na mat 30, fa la nisaab ba commencé, bu ko manqué dara waru ci. Su fekkee ci gëléem la na mat 5, bu manqué juróomi gëléem dara waru ci. Su fekkee tabaarakallaahu ci yu ñuy bay ca diggante maanaam dugub jaak mboq maak ceeb baak ba ca gerte ga, dinaa la indil xuutee beeg bañ ko génne duñ ko génne, lu ci borom xam-xam yox ba ci suñu waa réew mi. Su boobaa yooyu yëpp bu manqué 6 barigo dara waru ci, foog mu mat 6 barigo. Bu ko matee nag natteekaay boo am yaa xam, su boobaa juróom-ñeent ya yaa moom, fukkeel ba nga jox ko fuqaraaw yeeg masaakin yi, ndeem yàllaa ko nandal. Su fekkee yaa ko arrosé yaa moom juróom-ñeenteel baag genn wàll, genn wàll ga ca des nanga ko door ko jox fuqaraaw yi. Kon mbooleem xeeti mbay yi ñu génnee asaka feeg matagul 6 barigo dara waru ci. Bu ko matee nag ci la cay asaka door foofu la nisaab ba commencé. Su boobaa kon nag yow mi may déglu, wax naa la nisaab yi ci xar, wax naa la ko ci nag ya, wax naa la ko ca gëléem ya, wax naa la ko ca mbay ma. Kon xanaa danga may wax ne rek daal waaye waxagooma ko ci xaalis. Xaalis dama la koy wax ci lu gën a yaatu, muy kexe. Kexe muy naqdu, fu ko fuqaaw yi waxee ñu ne kexe rek wurus ak xaalis lañ ca namm. Wurus ak xaalis rek la ñuy génnee asaka muy kexe. Weñ gu ñuul bokkut, përëm bokkut, bettax beek yeneen ya ci aajo yooyu yëpp bokkut. Moom daal mbooleem xeeti weñ yi ñuy jëriñoo ñaara cay génn asaka, mooy lu ñuy tuddee kexe. Kexe nag mooy wurus ak xaalis.
Wurus ak xaalis, xaalis booba ba ca matoon asaka mooy 200 dërëmi yoon. 200 dërëmi yoon, 200 la woon, amul ci suñ 200 yi bokkut ak ñun. 200 dërëmi yoon ci jamono yonantu ba dañ daan wax 200 ci jamono yonantu ba, loola lañ daan génnee asaka, mooy fa la nisaab ba commencé. 200 dërëmi yoon yooya moo tolloog 20 diinaar. Diinaar luñ lañ 20 diinaar lu tolloog moom ci googu jamono rek moo tolloog 200 dërëmi yoon, fa la nisaab ba commencé. Nga ne ma man kat 200 dërëmi yoon xaw ma ko, man mi la koy wax sax xaw ma ko. Kon su boobaa kon dama la koy gam-gamlee rek ci dinaar bi. Boo ko xamee ci dinaar bi nam toll rek, xaalis boo mën a amati da nga mën a xam nam toll. Dinaar bii daal dañ laa waxoon yow mi takk jabar, rubuxu dinaar moom la ñuy canee soxna yi. Ñu ne la tamit rubuxu dinaar ci la ñuy daggee loxob ci sàcc wala xayma ba. Rubuxu dinaar nag ñi di ko gam-gamlee ci 2000, ñi ne 3000. Nga yëg ne kon dinaar bëri na kon, ndeko kon bu fekkee bu benn rubuxu dinaar muy ñeenteelu xaaj ba 4000 la, kon jàppal ne dinaar bu nekk presque 80 000 la. Loola nag nga dem ba am ca lu mat 20, loola ci ngay door a génnee asaka. Soo jàppee ne rubuxu dinaar 3000 la, ba tax na tey këri diine yu bari 3000 lañ fay takkee sëy yi, nga ne 3000 ba muy ñeenti yoon, kooka 60 000 la lay jox. Kon 60 000 ba mu jox la ba muy 20 yoon, kooka la ñuy door a génne asaka, kooku da lay jox daanaka 1 million 100. Kon loolu lay tolloog ca dinaar ba. Boo bëggee geneen gan gamle gu gën a jege dinaar bi, boo demoon tey lali wurus, wala nga dem tey fi ñuy tëggee, fu tëgg yi nekk yëpp di tëgg xaalis yeeg yooya, boo leen laajee fu dinaar bi toll rek, ndax day yéeg ak a wàcc, dañ la wax ne la actuellement mi ngi ci nangam. Waaye nag ñoom tamit dañ koy gam-gamlee ci wurus. Moo tax biñ ko gam-gamlee ci wurus 20 dinaar, dañ ko gam-gamlee ci wurus 85 grammes lay tolloog ci or. 85 grammes nag ci or bi nga xam ne nekkul or bi gën a fort, ndax or 12 carats am na, 21 carats am na. Boo jëlee nag or bi nekk ci digg bi, 85 grammes am lam toll, loola mooy tolloog 20 dinaar, loola mooy tolloog 200 dërëmi yoon. 85 grammes nag foo toll ci àdduna boo ko jaayee wala nga gam-gamle ko lala xaalisam ba jox, boo ko gam-gamlee foofa la nisaabu xaalis commencé jëm kaw. Waaye bul tayal nag ñu ne 200, nga ne ñun 200 lañ ñu wax rek, lii la ñu tuddee 200 ci CFA, Gambie lee la ñu tuddee 200, kon man 200 ren ba déwén naa ci génne juróomi dërëm, njuumte la. 200 yi matul dara, matul nisaab. 200 yooya lañ wax, 200 yooya mooy tollu 20 dinaar, 20 dinaar mooy tolloo 85 grammes ci ji jamono. Boo ko jëlee fu mu toll ci àdduna bi, ca Makka, ci Sénégal, ci fu ne, ca Gambie, ca Siin, ca Dubaï, boo laajtee 85 grammes ci or bi nekk ci digg bi, boo ko wàccee lam la jox ci xaalis rek foofa la commencé. Mën naa la ko gën a jegeel ci lu gën a jege, yonantu bi jegeel nañu ko. Yonantu dafa amee woon ab dinaar, jox ko benn saxaabi buy tuddee Urwatu, ne ko demal jëndal ma ci xar. Kooka nag commerçant bu xam ruq yi la, boo yónnee yónnil ko xam ruq yi ak ruq-ruqaat yi, mën a jaay mën a jënd. Yàlla may ko benn dinaar ba mu far jënd ca ñaari xar, te yonantu benn xar la soxla. Mu dugg ci ruq yeeg ruq-ruqaat yi jaay beneen xar ma ci benn dinaar, indil yonantu bi benn dinaar ak xar. Kon xoolal loolu, xam nga kookaa jëra yónni. Kilifa boo matee kilifa da ngay wut ndaw lu mat ndaw. Xam nga moom dinaaram bi dellu siwaat na ci moom te am na xaram mi, ki mu yónnee mat ndaw. Yonantu bi kontaan lool keroog, ñaanal ko ñaan gu foor, ne ko loo jaayati yàlla na jar. Kooka de bu tibboon suuf di ko jaay sax nit ñi njëkkalante ko. Yonantoo mën a ñaan. Léegi nag kon ñu ne te loola yonantu bi li mu ko doon defee tabaski la doon jënd. Ñu ne kon benn dinaar foo dem mooy li mën a jënd xaram tabaskeem kilifa. Kon nag boo bëggee xam nisaabu xaalis lu mën a jënd 20 xaram tabaski, 20 xaram tabaskeem kilifa, mooy rek kilifa ga mooy ilimaan ji, kilifa gi mooy sëriñ bi. Kon lu mën a jënd xaram ma nga mën caa jënd 20am, loola moo tolloog tabaarakallaahu nisaabu xaalis ba ñu war a génnee asaka. Boo ma doon déglu mën naa la wax ne nag ñaar lu mën a jënd 20 xaram tabaski daal. Tabaski nag wax dëgg yàlla Bu xar ya seerut doo ko boole ca seer ga. Xar ya yombut, demoo foo xam ne tamit xar dafa faa jafe ba ëpp, demoo foo xam ne tamit xar dafaa yomb ba ëpp, mais fu digg doomu nga. Jàpp naa ne boo amee 24,000 da nga mën a am xar moo xam ne daal mën naa jënd xaram tabaskeem kilifa, wala nga ne 22,000. Su boobaa nag loolu boo ko jëlee nga def ko ba mu 20 yoon ak ñaar, 1 million 200 la lay jox. Bu fekkee ñaar fukki xar ak 20,004 la, su boobaa nag nga jàpp ne kon 1 million 200 daal, maanaam boo ko gam-gamlee fa la nisaab ba commencé. Même 85 grammes bi boo ko seetee tamit ñaareel bañ koy mujj a laajte mi ngi tolloog 200, 1 million 200 la tolloo nag ci xaalis. Moo tax soo amee 1 million 100 wala 1 million 200 denc ko ren ba déwén nag ci la cay asakay door di war, bu ko manqué dara waru ci. Su boobaa nag comme mat na ko defal 200 yu ne nag 5 dërëm, 500 000 bu ne 12 500, 1 million bu ne 25 000. Waaye boo toogee rek bëgg a gàttañ lu comme man, bëggoo dem gëstu ji, sa yoon nekku ci yeneen téere yeeg, waaye na 200 lañ wax, 200 a ngi nii rek denc naa ko ren ba dee damay génne asaka, gisuñu ko, du loolu. Boo demee ci alfatawa al muasara loolu la wax li ma la wax ni 85 grammes. Boo demee ci Cheikh Khalil ci saraxa dir bi wala dusoo xiw bi wala mawahibul jalil bi, noonu la la koy indilee. Urwa toog na ko yonent bi yónnee woon benn dinaar mu jënd ci ñaari xar, jaayaat beneen ma ci andi xar andi benn dinaar, te loola tabaski la woon. Ñu ne kon lu mën a jënd 20 xaram tabaskeem kilifa, loola moo tolloog tabaarakallaahu nisaab bi ñu war a génnee xaalis. Kon fokk nga bokk ci téere yi di def muqaarana, di lëkkale wax yi ba mën a seet li nga xam ne mooy la gën a jub nga mën koo jël. Kon loo mën a génne asaka boo amul lu mat nisaab dara waru ci. Soo amul lu mat 1 million 100 jëm 1 million 200 leen ci ko ren ba déwén ci xaalis dara waru ci. Boo amul lu mat 30 nag dara waru ci. Soo amul lu mat 40 gàtt muy xar ak bëy dara waru ci. Soo amul lu mat 5 gëléem dara waru ci. Lu xeeti mbay yi ñuy génne asaka boo amul lu mat 6 barigo dara waru ci. Sooy génnee tuddee ko sarax, waaye bu ko tuddee asaka. Kon nisaab yi fii la commencé. Ñaareel bi wala ñeenteel bi bala la asaka war na mat xat. Bu fekkee tamit xam nga lii lépp dajee na, gor nga,